Foofu tey sañse nga de. Foofu.
Temps yi de li ñuy wax sa loxo nga ci xaw ma fan, mais moom yara
Man de man foofa mii loxoom temps yi takk na soos de.
taxu sos tànk sax.
Ah waaye mais du nee na vendredi moo lay solal.
Wallaay, man de yaay sama mag. Non, loolu c'est acté, non loolu.
Ah, man de vendredi fii laa nar a toog di
Vendredi maa la.
En tout cas wuy ma ma ne jëlagul mesure de.
xaar. Amul sagal nag, amul sagal, amul affaire de Guédiawaye laa bokk de.
Non, loolu jarul jël mesure, da ngay dem xool sol mu jot la nga jël dem.
Eh way,
Monsieur le maire, amul affaire de Guédiawaye laa bokk di ko sagal.
Xam nga monsieur le maire di nekk di jël ay mesures.
kii daal xaw ma ay garab ci kaw lay fekkante, mais kii daf ñoo romb. Birahim,
Baadu garabu raisin la, day yéeg rek ñu dem.
kii de xaw ma seyaan yooyu di law.
Tànk moom gis bant bi.
On ne boxe pas dans la même catégorie.
Non,
Kii kay
Tey
mais hélas, xam nga ay nekk fii di jël mesure, di jël temps di la ñawal. Non, da ngay ñëw natt mu jot wala mu manqué, ñu yokk wala ñu wàññi, jeex na tàkk nga gàddu dem.
mais doo bàyyi ba vendredi nga def loolu. Jeudi,
Non, déedéet, non, du dem vendredi.
non non,
Tey
mercredi, jeudi,
mais
la mardi.
suba la mercredi.
monsieur le maire, monsieur le maire, kii foofu non foofu garaawul.
Je suis dans les délais de.
Yàlla baax na, ñun daal ñoo ngi toog di xaar.
Yàlla daal, Yàlla waaw, Yàlla mooy may.
Sama genre bi daal ñoo ngi socc, ñoo ngi socc nii, toog di xaar vendredi. Waaw,
Yàlla moom bu defee dara moom nangu ko rek.
Yàlla bu nee waaw, bu nee déet da ngay sonal sa bopp.
Waaw, bu nañ ko nangul.
Nañ ko ko nangu rek. L'homme de Guédiawaye.
Birahim, Yàlla dogal na fekk nañu fi romb nañu.
Xam nga en fait dafa am, xam nga liñ daan da
Déet, man kay romb ma la, maa ngi sa ginnaaw yàgg Birahim,
Baa du répertoire bi moo diis, du
ngeen bokk.
Fabrice,
rétro.
Xam nga école lan lañ ci bokk?
Siré, yéen ñëpp maa ngi seen ginnaaw.
Waaw,
Cours de récréation.
kii
Bokkuñu classe.
Buñ sonnee ku nekk dugg.
barki Rasulaay loolu ñu boole de.
Cours de récréation lañ bokk, bokkuñu sax classe.
Jeng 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 jeng.
Bu sonnee mu dem toog sa professeur yi de, bàyyi fa élèves yi.
Non non, salle des profs.
Man kay maa ngi sa ginnaaw, sama mag.
Waaw, foofu ci loo ne.
Maa ngi nii de, sant Yàlla bu baax.
Yàlla baax na.
Démb Birahim dafa am ku ma téléphoné, mu ne dafa am ku doon def live daal di wax ci affaire interview capitaine Touré. Mais capitaine Touré dina ko tontu tey,
Capitaine Touré.
dina tontu kooku tey.
Ah,
Ah bon?
Jarul man may tontu.
Dafa am ku doon def live.
Xam nga seen jotaay bu ñu defee une heure de temps, léeg-léeg ñu wax une heure de temps, 35 minutes moo war a jàll.
dagg ci.
Léeg-léeg nga def 35, nga def 37 minutes, ñu wàññi 2 minutes. Ablaye Wade def na ñoom moom 1 heure 50 minutes. Man ak maître Sall ak Baba Diaw di ko dagg di ko dagg ba mat 50 minutes. Boobu seen jotaay wàññeeguñ ko.
Que télé timing la.
Capitaine Touré, cursus scolaire am fi mu jaar bi muy jàng ak yépp, nee na moom la bëggoon expliquer Sénégalais yi, parce que papaay jiitleem bi dafa génne ne capitaine Touré dafa dof wala ñu
Ah,
Dafa xam.
liggéey ko. Xam nga loolu la wax. Mu ne il faut que ma expliquer nit ñi man maay kan. Doog a ñëw ci l'affaire Adji Sarr. L'affaire Adji Sarr googu rek wax na fa presque 40 minutes. Looloo intéressé woon nit ñi, ñun loolu lañ teg. Waaye capitaine Touré dafa wax, joxe na ay tur yu bokk ci complot bi. Waa Sen TV Ahmed da koo dagg. Ñun li ñuy dox di dagg. Émission boobu nga xam ne ba 2 heures du matin mënuma nelaw.
Waaw.
Pression doy waar, kilifa diine yi ñëpp ne buñ ko teg.
pour bañ mu jàll.
Lu ne ma ne comme que publier nañ ko ba pare, capitaine Touré day wax. Ngay toog naan ay daggatur. Capitaine bi démb bi ma ko yëgalee affaire, nee na dama ne woon du ma waxati sama dund, mais bu subaa dama lay satal. Dafa am examen tey 9 heures ba 18 heures université. Su paree publication bi sax yónnee na ma ko lim bind.
Mais loolu sax alaaj daa amul sens, ay yow da ngaa dagg ak da nga ay.
Maanaam dañ la ci yow, dañ la tuumaal ci.
Ne daa dagg.
Mais capitaine Touré ñi comploté Ousmane Sonko tur yi, capitaine bi joxe na tur yi ñi comploté Sonko.
Yow nga dindi ko.
Ahmed moo dindi tur yi.
Moo yow.
Moo dindi tur yi, d'accord, ok.
Yow Sonko biñ ko tëree di ko rey, ma bokk ci ñi jàpp paaka bi.
Mais ku xamul xamul, ku xamul xamul,
Ba wallaay wallaay.
Wala
Waaw,
ku xamul xamul.
te Macky biñ ko tëree di ko rey noonu lañ jàppee woon ci paaka bi.
bien sûr.
Ñu ne ñii dañoo far. Karim ñu tër ko di ko rey, ñu yuuxu. Ñu ne xanaa ñii ay waa kër Ablaye Wade. Khalifa Sall ñu tër ko, ñu téye ci paaka bi. Macky nañ ko seetaan muy tër fii ay nit te duñ jàpp ci paaka bi, te moom biñ ko tëralee ñu jàpp ci paaka bi. Sonko na ñëw di tër keneen ba xam duñ jàpp ci paaka bi.
Mais loolu sax daa amul sens alaaj, ay am na lu mu wàññi
Waaye yooyu waaye amul sens.
Non, ku xamul xamul sax de.
ak ay non, xam nga ñun ñi ay
Ku nekk di ma woo naan ma ndax waa ji yaa ngi koy seetaan. Te waaye
Waaw, dañu
xam nga yooyu sax moo mënul
waaye leen yii
amul am.
dox, parce que fii ñun dëgg nañuy doxee, amul opposition, amul
dagg point.
Amul par parloo,
pouvoir, amul
Oh,
amul par parloo.
société civile, amul kenn ku ñu mën a xoqatal wala ci ay affaire di wax.
waaye ma ni foofu Sonko démb ci boppam bi ma ko waxee, xamal lu ma wax, préciser ne waa jooju di saaga sëriñ si bokkul ci ñun, te wax naa ko suñ coordonnateur ba Paris Sall xaw ma waxal ne kooku noonu bokkul ci ñun, parce que mooy saaga sëriñ si, di saaga waa
Kenn mënuñu intimider quand même.
Loolu moom lu am solo la.
Touba, di saaga ñu ne c'est la même personne
Au moins na wax
Et il se dit de Pastef.
de Pastef na loolu moom na ko dindi, na ko wax mu dindi loolu.
da Pastef. Sonko démb nee na ma préciser loolu Ahmed ne kooku bokkul ci ñun, parce que man maa ngi nii jógee Daaru Muxti jaale ji, murid laa.
Waaw.
Seeti woon sama sëriñ muy saaga murit yi.
Nañ wax ak moom.
Waaye rek leen.
Xam nga fii loolu.
Yàqal Sonko doo ngeen def. Liggéey leen daal, wàcc leen sur le terrain, gagné waa ji. Boo leen ko mënul, day forcer troisième mandat fii, affaire yi jeex, ngeen fori.
Mu jeex tàkk.
Ay.
Góorgóorlu leen. Tribune yéene kaay ñëw ñun ci. Gis ngeen nervi yi.
Oui. Ñoo lëmbe jamono de.
Mi nii yow tournée wu Macky Sall bi ci Fuuta, doomu aadama yi nga xamante ni nii maanaam dañ leen faa song, def leen naka sudul noonu. Moo tax waa Fuuta Tampi ak waa Y'en a marre dañoo fas yéene yemuñ ci ay plainte ci tribunaux yi nekk ci biir dëkk bi de. Tribunal yi fii déedéet, juridiction nationale ak internationale lañ ko yóbbu. Waa kër Bougane Gueye Dany moom, ñoom moom porté nañu plainte, ñoom seen plainte ba dem na.
Bu yàgg.
Dañ leen a song, mi ngi nii. Moo tax ñu daal di porté plainte ñoom tamit. Waa Parti démocratique sénégalais moom wax nañ Macky Sall lu leer lu mel ni midi.
Moo di.
Bii yoon kenn du leen yàqal.
Nay leer. Candidat kenn du ko importé wala kenn du ko exporté.
Président kenn du ko transporté.
Mais candidat bi dañ ko war a transporté mu ñëw.
Non, waaw.
Transporté indi ko
War a importé xaw ma transporté.
Karim war ko transporté.
Bi moom dañ ko war a transporté.
Dégg nga Bokar Diongue, cadre APR, wax na Macky Sall lu leer: bu leen jéem sax di leen jéem a imposer kii di Moussa Sy. Ah non non non, duñ ko nangu de. Walfadjri ñëwal ñun ci mi ngi nii, gàkk-gàkk yeeg ye dox ak ye doxul ak mi ngi nii daal. En tout cas daal tourné Macky Sall baa ngi. Waaw, mais Antoine anamu?
Jom.
Waaye yow Toño.
Toño fu mu ne?
Toño lañ ko fi doon wooyee. Dama bëgg a dem ba jege ko quoi, laaj ko.
Tey loo koy wax nga nekk la ana aatu toño.
Antonio, waaye aatuma réeroon anamu?
Ba léegi feeñagul.
Dégg ñu xawoon coow lii mos li ma ci daj. Comme que ñàkkuma ci sama place, sant Yàlla. Ay toog naan ay daggitur ak ñàkk a daggitur. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci Birahim, temps yi école bi tàng na. Coowu tournée Macky beeg nervi yi ñoo xaw a lekk yenn ci ay farata sax. École beeg hausse des denrées rek. Mais ndox robinet yi tëj ak yi nga wax fii léegi.
Robinet C'est Medina
Yu bëree bëri ñoo ko tey. SAES, G7, G20, mi fépp a yëngu foofu. Njàng meeg njàngale mi fépp a yëngu.
Yaramu màggat la.
Égal des hauts.
Ah waaye kii yow Séné.
Yaram bee jagadi tey.
Source a ñëw ak ñun ci waaw, monsieur le maire war naa jël tuñu jàmbur bii dem laale ko dagg ko.
Ab maire moo laali tuñ.
Ne ko tap.
Ubbil journal bi ci biir. Baba Garage coowal suuf la de, coowal suuf, coowal suuf a ngi nii.
Mu yóbbu.
Professeur Iba Der Thiam nag, ndem si Yàlla gi kii remplacé ko moom di professeur Mamadou Fall. Xam naa ni njuumte erreur yi nga xam ne daal maanaam ñoom defoon nañ ko, nañ ci jëlee nag ay njàngat. Dégg nga loolu. Réew mi quotidien, Mamadou Fofana ñëw ak ñun ci Serigne Modou Kara.
Borom diwaanu Sigil Jawara fii axbari sarair.
PVD Isbul Haq.
PVD.
PVD.
Rek borom daaru ñu ngi koy nuyu. Dégg nga
Ñu koy nuyu bu baax.
Koy siyaar bu baax.
Sëñ Modou Kara ñëw na ci wàllum nervi, coowal Adji Sarr le 23 juin bii suba. Attention de, gis nga li mu gis lii raam ca ñag wala jëm te bu fa amee kër rek maar day taal, du fa gaaw a génn, du fa gaaw a génn. Waaye li maître Djibril War wax looloo neex. Djibril War nee na.
Jibril waa CEDEAO teel nga ko pantal de. Ana stylo bi?
Jibril.
Alma stylo bi.
Stylo baa ngi ca wet gën a rucc rek. Jëla bi ci kii bi.
Bi nga ngi.
Mu ne lan? Mu ne.
Xaaral rek yéen.
Maître Djibril Wade moo wala yaa ngi dellu.
Yéen léegi ma woon leen li maître Djibril War wax.
Dellu ci kii ba.
Maître Djibril War.
Oui.
Mais maître Djibril War foofu.
Oui.
Maître Djibril War nee na nervi ay militant wu APR la.
Tey foog nga pantal ko quoi.
Mais jaamu Maître Djibril War benn la.
Non, tey moom laa njàpp may def tey moom.
Mu ne nervi yi.
Ay militant la.
Ah.
Ah, dañoo ànd ak seeni responsable.
Moom de sa digg ba lay jaar.
Non, mais pourtant gis nga moom nag, li gars yi ngur-nguri ci suuf da ko wax ci kaw de.
Lay walaay.
Ñoom ñii ay marron du feu lañ. Ils sont de l'APR.
Mais dañoo bokk ci tournée bi. Comme ni ci gars yi bokkee.
Dañoo demoon Dañoo demoon tournée ñoom it.
Ah, militants yi dañ leen jël yo comme que ñi bokkul ci ñoom lañ wutal paas ñu dem, asamaan ñi bokk ci ñoom. Ñoom dañoo dem toppaale ci tournée ba, dañuy tàccoog yooyu. Waaye léegi boo laalee seen leader Macky, maître Djibril War nee na ñu jëflanteeg yow.
Ndaw tournée bu agressive. Ba nii la ñuy jëflante.
Kese.
Monsieur le maire.
Dara Birahim.
Oui.
Non, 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 non. Mais lii doy na waar. Le quotidien yéen kaay ñëw ak ñun avion présidentiel bi. Waa FMI, institution financière bii daal, transparence su opération bi, ñoom nee nañ moom lañ d'accord.
Oui, mojji.
Ah.
Nee nañ mojji.
Opération bi mojji. Opération bi moom ah tampaani. Tampi de tampaani.
Tampaani.
Dégg nga loolu, parce que mbir mi leer na. Fouta Tampi annonce une plainte. Dégg nga ndaw si li mu wax. Ndaw si nee na ci 15 fan, Birahim, 15 jours tuxu na ci tuxuwaat tuxu tuxuwaat, fu mu yegg daal bañ ne ñu menace, mu gàddu mer ngembam.
Roño ñu dem.
Dem ak moom. Waaye nee na bii yoon xalaatatul naan day tuxu. Non, day toog jëflante ak autorité yi. Laaj ma lan moo tax. Laaj ma lu tax. Parce que moom jàpp na ne ñoom ay sénégalais lañ, dañuy fay taxe, fay impôt, càttum réew mi di ndeyu loi yi, constitution bi.
Dëkk ci dëkk bi.
Mais moo leen may ñuy manifester.
Oui.
Suñ gisee lu naqari, mais dañuy manifester.
Démocratie la ñu nekk.
Ah waaw, ngay manifester, ay gendarme ak waa BIP taxaw, ay wuyu di la agressé.
Muy nervi yi.
Ah ah.
Doy na waar, doy na waar.
Gis nga nguy nag dellu si waat na de.
Guy.
Waa nguy dellu si na de. Ah.
Jëlaat palaasam.
Ah, c'est que agenda caché yi lañ war a bàyyi.
Laay wallaay.
Jogay moom, comme que ñi bëgg a nekk président la ko dul may. Ay opposant waxoon duma la ak yéen ñi bokk ak moom.
Bëgg a xool toogoom.
Bàyyi leen bagam bi. Di bàyyi yëddu.
Ku tubb tànkam lay bañ de.
Ku tibb tànkam mu dal sa kaw.
Yëddu siis.
Waaw, baax na.
Bu leen tibb ay tànkam de.
Dégg nga, mais xoolal professeur Abou Kane li mu wax ci tournée Macky Sall bi. Nee na am na lu ci neex.
Moo di.
Les bonu ci di. Parce que am na ñoo xam ni ba ñu gëjee toog amal seen bopp 1000 wala 2000 yu ñu moomal seen bopp, kenn xamul kañ la. Mais tournée bi bu ñu laalee loolu côté bu baax la.
Yàkkamti woon mu jeex.
Te ñii nekk fi di critiquer Macky Sall yëpp dara, bu ñu toogee noonu la ñuy def. Parce que moom Macky mii bi Ablaye Wade daan def inauguration yi, mais nii la ko doon critiquer.
Di ko dénoncer.
Baamu mbedd laa lay wax nii. So président de la République dem di ko inaugurer. Te loolu rëy na sax ci ab ministre. Chef de service yi rek mën nañ ko dem defe. Loolu la Macky Sall daan kii.
Daan dénoncer.
Daan dénoncer. Daan dénoncer. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci. Waaye yow jarbaatam bii moom. Ah.
Jarbaatu kan?
Coowal taximan bee ñu rey ca Thiès, ca sànni ko ca canal ba.
Ndaa du jarbaat ba. Doy na waar de.
Ki tamit ñu rey ndax 20 nag.
Waaw.
Ndax lan?
Rond point Kër Massar.
100 francs.
Alassane Dia mii.
Lu tax ñu rey ko?
Alassane Dia rey ngir 100 francs rek.
Ngir 100 francs.
20.
Ay Yàlla suñu borom.
Réew mi de kenn xamul fu mu jëm.
Waa aji ëmb na wala ëmb?
Ana test ba.
Ah.
Laaj ko
Est-ce que àttekat bi mën naa wañ loxo Sonko ba mu defee test ADN?
Kon aji daa ëmb.
Ah waaye nag waa mii kii tamit moom ëmbam bi itam bu dee dëgg la tam mi ngi bëgg a yàgg di.
Ah.
Te ñu ne dañ koo ramasse barki dem fii ci Mixa, wala loolu féeg la.
Kan lañ doon ramasse? Aji la ñu ramasse.
Est-ce que loolu du manipulation?
Kan Saara Mbundu.
Waaw, li ñuy wax noonu.
Cey bàjjo bi, cey aji bàjjo bi.
Nañ déglu El Hadj Diouf ba xam.
Ay aji bàjjo Ay aji bàjjo bi.
Ndax dañ ko ramasse. Ah, ñu ngi koy wax de waaye.
Mamadou Diop Decroix nee na Macky boo xamoon lay yot Di nga bàyyi li nga yot te daw.
Di nga bàyyi.
Te daw.
Decroix.
Waaw. Ki na daw. Le témoin yéeni kaay ñëw ak ñun ci suñu démocratie fi mu ne nii. Gis nga bu doon nit la dafa am góom bi nag du kenn ku dul nervi bi. Mi ngi nii, gis nga ko ni Ibrahima. La si waaw.
Góomu lan la robaale xam nuñ koy.
Lii kay robaale la.
Góomu nawet.
Nervi yi baax na. La seeni kaay ñëw ak ñun Ousmane Sonko ak ñi mu àndal dañoo bëgg a récupérer 23 juin. Loolu la ñenn ñi jàpp de.
Suba la anniversaire bi, 10 ans.
Suba la. Critique yéeni kaay nañu gis nga 23 juin boobu ku ca nekk yaa ngay xëcc jëmale sa boor.
Des convoitises, ouais.
23 janvier bi nag, li muy fàttali nit ñi mooy keroog ba projet wu Ablaye Wade, yenn ci ay politiciens jóg jàkkaarloo ak grenade lacrymogène. Ca jamono jooju am na ci ay politiciens yoo xam ne ñoo nga toogoon seeni fauteuil jàkkaarloo seen télé. Tey nag ñoom ñaar ñoo jaxasoo. Am na ñu ko fekkee woon, am na ñu ko fekkee woon. Am na ñoo xam ne ca jamonoom ña nga toogoon ci ay fauteuil. Waaw, dëgg la. Toogoon, tey ñu ngi koy xëccoog ñoom. Tey jii am na ñoo xam ne ca jamonoom ñi ngi ko doon xeex, tey ñu ngi koy xeexaat. Waaye tey am na ñoo xam ne ñi ngi ko doon xeex, ñoo laal fauteuil.
Ñoo toog.
Attention, ah, attention, le général des généraux. Voilà, général Tine ngi nii. Xam nga la droiture. Jàmbaar. Jub coach.
Jub tey jubale. Jub tey jubale.
Jub tey jubale. Voilà l'expression. Merci. Merci, monsieur le maire. Tu as 3 points.
Plus
2 plus, waaw, plus 3 pour le prochain devoir. Jub tey Merci beaucoup.
jubale.
Le général Tine, jub tey jubale est là. Kii waaye yow, kii nitu Yàlla la.
Ndeysaan.
Jub
tey jubale.
Déggoo ma de. Mi ngi nii. Ay kilifa yoo xam ne ay haut gradé ñoo def ay confidence. Xam le ne gis nga général Tine mii, gis nga coow li amoon mars. Waaw, ginnaaw Yàlla. Non, kii lañ war a sant. Ah oui, kii il a évité le pire au pays. Rëccale ne dawal na Sénégal musiba mbaaba kumba boo xam ne maar day taal. Mais xoolal jawbe Birahim, ku xam gendarme, ay gendarme yu arrière ba ci miir bi nii. Xoolal gars yi tiim leen nii, ñu wàccee garde bi. Benn tiire wuñu, ñaar riposté wuñ, te ñu nekk seen kanam genn mer goo xam ne jotoon na ne bu la neexee dóor leen ay briques ñu dee. Ñu lem seeni loxo. Mais parce que dañoo am njiit bu responsable, nekk ab stratège. Nu mu tudd? Général Jean Baptiste Tine.
Tine.
Kii lañ ne génneel bureau bi avant même passation de service.
Ah.
Waaye général du retraité. Macky moom na xam loolu. Général turu retraité dong la am. Général du retraité de.
De non.
Waaw, dañ naan 60 atam mooy atu retraite normale, mais général du retraité. Dégg nga loolu? Direct News ñëw ak ñun ci mais waa Jas nee nañ lan mooy ndey ñu jël 300 ci ay hectares di ko jox Lébu yi. Waaye te ñoom 8000 ci ay hectares ñoom joxe nañ ko ci seenu suufu maam ngir aéroport bi. Ñu jëlee fii ay suufu jàmbur, Lébu yi moom ko, ñu ne leen dem leen Jas, ñu jox leen fa. Waaye léegi ñoom ñuy joxe suuf ak aéroport ak Yoff gii te Lébu yi moom, waaye ñoom lan la ñuy doy lii? Dañ koy jaay.
Moo jaaxal ñëpp. 80 millions.
Day jar de terrain aéroport yi.
sama saa Ñu ne 10 sur 15 sax dañoo të.
Terrain 80.
Moussa Bokar Thiam, kaay wuyu. Bokar.
Agent judiciaire de l'État.
Kaay wuyu. Yow nee na yaa recruter ay nervi ca Ourossogui. Te Fatmata Ndiaye Fouta Tampi nee na maire ba yow la, yow yaay maire. Yaa yónnee, yaa ko yónnee ay nervi. Kaay wuyu plainte, kaay.
Loolu ci wax ji.
Kaay wuyu. Kaay wuyu. 24 heures yéen kaay ñëwoon ñun ci gis nga li ma doon expliquer léegi nii. Waa M2D, ndax la M23 bu ñoom Abdourahmane Sow defoon ak ñoom Maître El Hadji Diouf, ndax danañ ko mën suba, waaw wala déet? That is the question. Loolu mooy laaj bi. Benn ñaar, est-ce que waa M2D dinañu mën a imposer ñoom tamit seenu kattan comme ni ko M23 defee woon ci kaw nguuru Ablaye Wade, ñii ci kaw nguuru Macky? Waa Jamra moom wàccee nañ Wally Seck. Yabaate weesuwul ay góor yu ni wéng fecc bay daaneel daaneel ga nekkul ndaat saay, nekkul raa rek.
Daat saay.
Waaw, ngeen di fóonante.
Kay Mame Matar Gueye.
Yéen a ngeen a yabaate. Mame Matar Gueye plainte ci boppam nee na danañu ko jébbal brigade des mœurs.
Mœurs.
Waaw, jaare ko ci sûreté urbaine bu Ndakaaru. Mi ngi nii, mi ngi nii te ak procureur dana ko yëg.
Tamit.
Waale kaay wuyu. Maître Bokar Moussa Thiam, kaay wuyu ci nervi yi. Waale kaay wuyu ci fóonante gi.
Ci fon.
Ci kanam procureur.
Ci kanam procureur kay. Ki kan la? Amadou Badiane la ak Ahmed Thiou.
Seen yaram a tàngoon de, waaye man de ñoom joxuñ ma xanaa ñooñu.
Non.
Dégg nga loolu, seen yaram tàng tàng waroo leen a fóona an góor ak fóonante. Surtout télé. Dégg arène baa ngi nii nag, arène Reug Reug contre Franc.
Reug Reug.
Sa Thiès Moussa Ndoye. Journal bi nee na.
Reug Guy gi la am.
Kan?
Reug Reug guy gi la war a jàkkaarloo.
Ah mais ñii di am ay.
Sama mbër aussi Tapha Tine am na de.
Tapha Tine moo Boy Niang.
Les rois du Mbapat a ngi nii.
Nar nañ takkati loxo yi rek.
Kan ci?
Non, lii du marron de. Lii.
Non,
lii rouge bordeaux la gën a jege.
Rouge bordeaux.
Beige ngi si dënn bi.
Déedéet alaaji, yow it nag.
Tax na beige.
Alaaji.
Ah, mbaa du marron dañ ko fii tere.
Waa léegi.
Beige marron de su ma ko gisoonee.
Wuy ma. Comme que man tuumaal ngeen ma. Waa nguur gi.
War nañ ne complot.
Wuy ma.
Maître Djibril.
Comme que Omar Ndiaye day amet amet lu te du amet. Xaaral ma maître njaabu maître Djibril waa.
Sabula jaajëf ay jëf monsieur le maire bi Guédiawaye, ñu koy jaajëfal kon foofu.